Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fépp fu ngeen mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, waaye di amati mbégte nag ci ànd ngeen di ànd ak ñun ci Al Azhar Touba. Gannaaw bu ñu leen sante nag, tey ji ñu am mbégte fas yéene ànd ak yéen comme ni ñu ko baaxoo di defee, lépp loo xamante ne bi danañu soññ ci suñu diine, lépp loo xam ne danañu soññ suñu diggante ak Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, ñu fexe di ci amal ay jataay ngir mën cee fàttalente ak yéen mbokk yi nga xamante ne bi yéen a ñuy bàyyi xel. Ci kaw loolu nag, tey ji ñu tànn thème bu am solo boo xamante ne bi dañ ciy waxtaan, muy tawassul. Loolu nag bu ñu ko waxee, xel yi dana dem ci wasila, ndax ñun xam nañ ne ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba mooy suñu wasila. Waaye tamit mu mel ne kon sukkandikoo wuñ ko rek ci ak réer wala sukkandikoo ko ci loo xamante ne bi ni ko yenn gars yi waxee ay daanu ak yu mel noonu. Waaye mel na ne baat bi bu ñu ko jàngatee danañ yóbbu ci alxuraanu karim, te alxuraanu karim lépp lu ci nekk ci suñ borom la bàyyi ko, jaar ci yonentam bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xamante ne moom la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba doon liggéeyal. Ci kaw loolu nag ñu jokkook ñu sax ko yéene seq ak koo xamante ne bi al imam di murit pire comme ni ñu koy faral di waxee, di sët ci gaa yu baax yi nga xamante ne bi ñu liggéeyal Serigne Touba lañ, moo xam muy Cheikh Omar Diop mi nga xamante ne bi digganteem ak ku tedd ki rawatina ak njabootam itam lu yàgg la. Serigne Assane Diop itam naka noonu, ñuy askan woo xamante ni suñu borom barkeel lañ, ndax am na ci ñu ci bàyyi ko woon fii dem gànnaar fekk Serigne Touba, loolu rek doy na sëkk, waaye bind ay kaamil alxuraan jébbal ko ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye moom nag mu teew fi gannaaw ba ñu ko dippee maamam ngir nag waxtaan ak ñun tey jii ci pas-pas, waaye lépp nag ñu sukkandiku ko ci mbindum gaa yu baax yi. Cheikh bi, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu mbokki téléspectateurs yi.
Asalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf sëñ Mor Joxaane, ñoo ngi lay nuyu te di la siyaar bu baax a baax, di nuyu mbooleem képp ku ñuy seetaan ci télé bi ak ci site bi yëpp, ñu ngi leen di leen siyaar bu baax. Dee mbégte ci dalal gi ñu dalal, ñu fas yéene waxtaane benn tomb boo xam ne moom lañ tuddee al wasila, ñu di ko wax atawassul. Loolu nag li waral li ñu di ko war ko jàngat tey mooy dafa bari ay inkaaraat, ay weddi yoo xam ne doomu aadama yi dañ koy weddi ci ni nga xam ne noonu la baatu tawassul tëdde ca mu gën a yaatoo noonu. Kon fa loolu fas yéene waxtaan. Di nuyu suñ cameraman bi nga xam ne suñ Cerno mi nga xam ne moo suñ Cerno Fay fas yéene jël wax ji di la xamal ne Cheikh Abdoulahi Diop imam mooy tur wi.
Waaw.
Ci imam kër Cheikh Omar Diop. Kon sëñ Mor, ñu tàmbali liggéey bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdoulahi. Gannaaw bu ñu la gërëmee ni nga ko waxee, ñuy dellu di gërëm Serigne Thierno Faye, macha allah ci xereñ gi, Serigne Soy bu Maar, macha allah moom itam ci taxawaayam ci liggéey bi, Serigne Mouhamadou Lamine Touré ci wàllu coordination bi, waaye ki nga xamante ne bi moo di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké itam di def saa su ne lépp loo xamante ne bi jumtuwaay la wala lépp loo xam ne dana tax liggéey bi gën a mucc ayib, mu koy fàggu di ko dugal ci liggéey bi. Kon loolu ak cant la, te lépp rek ngir yaatal lislaam waaye njàngaleem Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye sëñ Abdoulahi, gannaaw bu ñu la gërëmee, ñuy waxtaane tey ponk bu am solo, ndax li nga wax ni ay weddeeg yu mel noonu dañ koy faral di dégg ci wasila war naa mën a am, wala nit ki ndax dana jébbal boppam koo xam ne nii jëmmi doomu aadama lay yor ni moom, ndax loolu nekkul bokkaale wala yeneen ak yeneen. Dëgg-dëgg kon bala ñoo ñëw ci yeneen laaj yi, maanaam tawassul dëgg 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 lañ bëgg nga faram fàcceel ñu ko, ñu soog a dikk ci li nga xamante ne bii.
Jërëjëf sëñ Mor, laaj bi am na solo. Tawassul bu ñu delloo ci alquran, su borom dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullah wabtagu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflixuun. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, na ngeen ragal yàlla ca wut wasila. Kon buñ xoolee suñu borom dafa xam ne gannaaw bi ngeen ragalee yàlla, na ngeen am wasila bi nga xam ne moo lay mooy dox seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala. Léegi buñ xoolee baatub tawassul, suñ ko doon def loo xam dañ koy boole, dañ naan wasaa'il. Wasaa'il mooy ay jokkuwaay. Misaal baat bi buñ ko doon xool dong ci wàllu maddiyan, lii ñu tey ji lii nga xam ne moo war a jàllale wax ji, li ko composé ban mën a gis image bi, man koo jël, man koo teg àdduna bépp di ko seetaan, fi mu jaar fépp, su boobaa loolu ay wasaa'il lay doon, ay jokkuwaay lay doon.
Kon loolu mooy ay wasila, ay wasaayil. Misaal it des na ko tudde baatub talab, mooy loo xam ne nit ki day sàkku dara. Moo tax borom xam-xam di wax ne ay yatlubu kullu wahidin min saahibihi, mooy lépp loo xam ne nit ki da koy sàkku ci moroomam doomu aadamam, su boobaa loolu des na ko waxee atawassul, nga xam ne mooy loo xam ne nit ki da koy sàkku. Léegi nag bu dee cosaan bi, ñu ne at talabu wal wasilatu darajatun fil janna. Bu dee baatub sàkku ak wasila, daraja la joo xam ne mi ngi ci sun àjjana. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waxoon ne fa man sa'alani l wasila xalal lahu shafaa. Man Muhammad, képp ku ma laaj ak wasila, am ramu ñeel na la ëllëg. Kon loolu moo lay xamal ne baat bi kon bu ne ittaqullah wabtagu ilal wasila, des na ko déggawaat ne ragal leen mbugalum suñu borom ca sàkk loo xam ne daf leen di jegaleel seen diggante ak seen borom, ci jaamu ko, dégg nga, ci ragal ko, ci jëf ay ndigalam, ci bàyyi tere, ak ci jëf lépp loo xam ne maanaam dana gërëm loo suñu borom subhanahu wa taala. Waaye bu ñu xoolee baat bi, mooy sàkku njariñ wala jañ liy lore lu tikkee ci yàlla wala ci turu yàlla wala ci walliyu wala ñu demee noonu. Ndax li ko waral mooy yonant yi ngay gis ak wàllu yi musuñoo ragal ak loraange wala njariñ. Boo xoolee sax ci taxqiiq yan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na fu muy ñaane naan allahumma inni as'aluka bi jaayi rasulillahi aw bi xurmati rasulillahi an taqdi xaajati. Yow yàlla, maa ngi lay ñaan. Maanaam kenn ci awliya yi sax ñoo ko wax, moo ko wax. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne allahumma inni as'aluka bi jaayi rasulillah. Maanaam kenn ci wàllu yi moo mas a ñaan ci dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Benn wàll yi moo wax ne yow yàlla, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ci warma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nga faj sama aajo, wa tufarrij kurbati, ca wuñ samay njàqare. Loolu moo lay xamal ne kon nag li ñu bëgg waxtaan ci kanam muy tawassul bi anbiya yi ak awliya yi, loolu lépp dafay daal di am. Waaye sëñ Mor, baat bi ci cosaan nit la njëkk a firi. Baat bi ci cosaan nit la njëkk a firi.
Ci nan?
Gis nga jamono yi Abdullah ibn Abbas, yàlla ji dafa taataw. Bi yàlla ji daa taataw, Seydina Omar ibnul Xataab ñu ñëw def ci moom tawassul na ko dana bëggoon nga ñaan sa borom taw. Omar na leen léegi dama bëggoon ñu dem ci Abdullah ibn Abbas, ginnaaw moom moo fi gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su demee mu ñaan. Bi nga xamee ne Seydina Omar ibn Xataab nag dem na ci Abdullah ibn Abbas ne ko danoo bëggoon nga ñaan sa borom mu taw, ndax fii yow yaa fi gën a jege yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Léegi nag ci la Abbas moomu, ndax doona wax ne Abbas anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kaana yara lil Abbas maa yara waladu lil walid. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana xoole Abbas ni baay, ni doom di xoole baay, ci yërmande, ci bëgg, ci cofeel. Daal di wax ne kon faxtadu bi ammihi, kon royu leen ci moom. Léegi nag wattaqituhu wasilatan, na ngeen jël Abbas mi def ko muy wasila. Seydina Amar di wax ne kon dama bëgg nag nga ñaan sa borom mu taw. Abbas ba muy ñaan, ñaan gi la jàngoon: allahuma innahu lam yanzil balaaun illa bi zanbin. Benn balaa musta wàcc dul bàkkaar ak waral. Walam yaksif illa bi tawbatin. Benn bàkkaar musta wuññiku lu ci tuub. Waqad tawajjaha al qawmu bi ilayka, nit ñi jublu nañ ci man, ma jublu ci yow. Yaa ngi dégg wax ji? Waqad tawajjaha al qawmu bii ilayka, nit ñi jublu nañ ci man, ma jublu ci yow. Li makaani min nabika, ngir sa yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waa si aydina ilayka, tala nan say suñu loxo ñeel la, bi sunu bi ci bàkkaar yi nga xam ne def nañ ko ngir tuub ko, jéglu ko. Wanu waasina ilayka bi tawbati fasqinal xaysa, wàcceel ñu taw bi. Bi Abbas waxee lii rek, yàlla ji jekk-jekk daal di xiin, taw bi tàmbalee wàcc. Bi taw bi tàmbalee wàcc, asamaan si di taw, di taw, di taw, di taw, daanaka bis ba bis ba delsi. Seydina Omar, nit ñi dikkaat ci ñoom na ko dañoo bëggaan nga wax Abbas na ko taw bi doy na, jur gaa ngi dee, ñu mënatuñu dem fenn, dama nga ñaan ko mu wàcce ko, mu su borom arrêté. Bi mu ñëwee wax ko Abbas, bi mu ñaanaatee, Omar dafa daal di sukk, daal di rot, daal di jël ñaar loxoom teg ci loxo ñaar loxoom na ko wallahi antal wasilatu ilallah, yow yaay wasila bi jëm suñu borom subhanahu wa taala. Léegi ulama yi wax na kon ci aaya ji nan jàpp ne kon wasila lim njëkk a firi mooy nit. Mën na ko ci dégge. Am na ñu ne baatu wasila, am na ñu ko daa firee yonte yàlla Isa, am ñu ko daa firee yaayam, am ñu ko daa firee Malaayka yi. Kon loolu moo lay xamal ne baatu wasila ci su ma la ko doon gàttalal, dama lay wax ne baat bi cosaanal nit la woon. Te buñ xoolee li Abdullah ibn Abbas defoon, li Abbas defoon ca Seydina Omar defoon ko ci moom, Cheikh Mamadou Fadil Mbàkke def na ko ci barabu Sëñ Tuubaa bi. Boo demee ci téere bu ñuy wax Minal Miskiya fi Xawaariqil Mbakkiya, Cheikh Mamadou Lama Jóob Dagana moo ko nettali. Nee na sëñ Mandumba lan yónni woon, mu ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko danoo bëggoon Yàlla ji kat dafa taw, ñu bëggoon nag nga ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom daal di wàcc tawam bii. Bi sëñ Mandumbe ñooy sëñ Fallu wax ko sëñ Fallu, sëñ Fallu dana leen inna cheikha qaribun bil xudum, dem leen toog sëñ Tuubaa léegi mu ñëw. Ñu toog ab diir, ñu yónni waat, ñu dem. Ban demee wax ak sëñ Tuubaa, sëñ Fallu, sëñ Fallu bi mu nee bëreet, dafa jekk-jekk dugg ci barabu sëñ Tuubaa bi, ubbi ko, ne ko ayuha cheikh, anta alladi narjuka bi kulli haal wa anta bil ibadat al atiya. Ne ko yow sëriñ, yow sëñ Tuubaa, yow lépp loo xam ne nit ki dana ko yaakaar, du ko yaakaar fenn ci yow. Bi sëñ Fallu defee tawassul sëñ Tuubaa, bi mu génnee barabu sëñ Tuubaa bi jubluwaat këram, diggante barabu sëñ Tuubaa bi avant sëñ Fallu duggaat ci këram gi, Yàlla ji daa xiin, taw bi tàmbalee taw ba sëñ Fallu dafa tawte. Ñu tam bis ba bis ba dellusi comme nii Abbas defoon ak Seydina Omar ibn Xataab, taw bi taat sewet, ñu yónni waat sëñ Mandumbe, mu di kaa wax sëñ Fallu. Sëñ Fallu duggaat ci bërëb sëñ Tuubaa ba, waxaat la ma waxoon, asamaan si ne wureet, mag ñëpp na koy waay wasila bi jëm suñu borom subhanahu wa taala. Kon wasila ci gàttal nit la njëkk a firi.
Jërëjëf Cheikh Abdoulahi, yaakaar naa loolu bu fi waxtaan wi yemoon rek lu bëri bëri dana leer, waaye tamit mën nañoo xuus ba ci kanam kanam, ndax itam boo gisee ñu jël tomb bi tey, dafa bëri ay wax yu ci faral di am. Te léegi dafa bëri loo xamante ni mën nañ ni dafa dugg ci mbir yi te bokku ci. Ñu ci bëree bëri da ngay dégg ñuy dingat di wax nit ki warta jokk ci nit wala warta, waaye boo xoolee rek ci li nga fi wax nii, bu ñu ko sukkandikoo ci alxuraanu karim, suñ borom moo ko njëkk a digle. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax mel na ne suñ borom digaloon na ko tamit, ne ko Seydina Ibrahima mi nga xamante ne bi kenn ku ne xam na ni ko suñ borom tànnee ba boole ko ci juróom ñooñu nga xam ne ñooy ulul azmi, mooy nekk moom la ko digaloon. Te itam sax Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba bëri na fu mu bind wax ne suñ borom moo ko tegtal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne kon loolu dafa doy sëkk. Waaye bëggoon nañ nag nga dikkal ñu tamit ci yan xeeti wasila dëgg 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 ñoo am tawassul bi.
Ok, laaj bu am solo ngoog. Ndax soo jàng téere kutub yi ahlu sunna, ñoom danoo jël tënk ko ci ñett. Doona wax ne al asmaullahi, turu suñ borom yi. Ñu wax ne as sifaat, mele suñ borom yi. Ñu waxaat ne as salaatu mooy julli, wala al amalu saaliha, wala jëf ju sell, wala jëf ju baax. Ñoom ci leen tënk na mooy wasila. Boo jàngee ci xasida Tuhfatul Mutadarriina, fa Sëñ Tuubaa da wax ne fa qultu yaa qaribu yaa mujibu salli ala allasi bihi tujibu waqbal bi nasmi haada ya karim wa hab liman yunaaji bihi ma yurum rabbi bi nuuhin wa bi ibrahima lixfir sunubi wakfini rajima wa kun bi Muusa wa bi jaahi Isa waqiyani dunya wa uxra wa buusa wa bi muhammadin rasulillahi alayhi xayri salawatullahi. Ñun ñëpp Sëñ Tuubaa ngi ñaan seen barke def tawassul ci ñoom, te ay doomu aadama leen. Yemul foofu, bi jaahi fatimata aftim nafsi an kulli ma yajaruni li xabsi wa bi roqayata wa zeynaba ikfini atarda wal xijaaba kullu zamani. Nga xam Sëñ Tuubaa mi ngi def tawassul ci sayyidatu Fatima, sayyidatu Roqayata, ñun ñëpp kenn mu def tawassul ci moom. Waaye yemul foofu, bi malikin wa shafiin ya abi hanifatin li sajibi. Nga xam ne kon dafa na tawassul ci ñoom. Kon tawassul Sëñ Tuubaa def na ko ci ñetti xeet, ñeenti xeet yëpp. Ci alasmaullahi def na ko ci awliyaullahi, def ko ci ba ci ay Fatima ak Malik, Imam Shafi, ñëpp Sëñ Tuubaa def na tawassul ci ñoom. Waaye waxuma tawassul googu Sëñ Tuubaa def ci ñoom. Ñu gisaat ne ba muy wax xasida ak yaa rabbana ilayka asku haali bil Mustafa wa xamsatu rijaali. Asku haali, Sëñ Tuubaa mbiram du waru koo jàmbat kenn ku dul suñu borom. Waaye gis nga ponkal yii mu jël di ko jàmbat ci ñoom, doonu ne sëñ maqaama mi mu am Sëñ Tuubaa da ko amul. Waaye Sëñ Tuubaa gis na ne ñii suñu borom jox na leen maqaama. Yaa rabbana ilayka asku haali bil Mustafa, maa ngi lay jàmbat sama mbir. Waaye ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa xamsatu rijaal ak juróom ñii. Def na ca Imaamul Xazali, def na ca At-Tayfuuri, def na ca Abu Yusuf al-Bustami, def na ci Abdul Qadir Jilaani. Ñooñu ñëpp mu def ci dafa ci tawassul. Loola mu bokk na ci xeet tawassulaat yi. Léegi tawassul bi am, wax naa la ñett yee. Bu dee ci bu tawassul boo xam ne wàllu yi la, dañuy wax ne Hal yajuuzu lil muslim, ndax daggan na ci ab julit mu def tawassul jëmee ko ci Yàlla, wala ci yonent yi, wala ci gaa yu baax yi? Yenn ci borom xam ne doon wax ne inna tawassala bil awliyaa yi la ba'sa. Def tawassul ci wàllu suñu borom yi ayut, dagan na. Li anna du'a fihi muwajjihun ilallaahi. Ñaan gi nii ñaan dañ koo jëmale suñu borom subhanahu wa taala. Ñenn ñi ne xilaaf, am na wuutee. Ñenn ñi ne kon am na wuutee, ñii d'accord li, ñii d'accord li. Ñu ne kon lan mooy tawassul al wali? Ñu ne lan mooy wali? Ñu ne kullu man amana billahi wattaqaahu bi fi'li ma amarahu subhanahu wa taala wa tarka ma nahahu laahu. Képp koo xam ne dangaa gëm Yàlla, ca ragal ko, cay jëf ay ndigalam, bàyyi ay teram, su boobaa danañ la tudde yow waliyu nga, kilifteef nga. Ala inna awliya Allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaquna. Muy benn. Atawassul ilallahi bi awliyaihi dafa am ay xeet, anwaa. Bu njëkk bi mooy an yatlubal insaan min al wali yuxyi an yad'u lahu bi si'ati rizq aw shifaa'in min maradin aw hidayatin aw tawfiqin aw nawi zalika fa hada jaisun. Misaal, sëñ Mor dem na ci kilifa gu mag, sukk ci moom, ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma su borom mu yokk sama wërsëg, damaa bëgg it nga ñaanal ma Yàlla saafara tawat ji ma dal, damaa bëgg nga ñaan Yàlla mooy ma may ma nangam ak nangam ak nangam. Su boobaa dagan na. Su boobaa tawassul boobu dagan na. Ndax gaa ñi wax ne nit ki xas faatu waroo dem ci biir bàmmeelam dafa ñaan, ñooñ danoo juum. Yàlla lim lay may bi ngay faatu, bi ngay dund la ko gën a may. Tiyaaba mooy dagg, maanaam jëf mooy dagg ci nit ku faatoo, waaye tiyaaba du dagg. Nit Waaw, jëf mooy dagg, waaye tiyaaba du dagg.
Mat naa leer.
Jëf moom boo faatoo jëf dagg na, waaye tiyaaba ba addunay tukki ma nga la fekk fa nga tëdd.
Waaw, ndax doguma la sax, Cheikh Abdou, da ngay dégg ñu ne nit ki su fekkee bàyyikoo na fi, bënnoon ab teen ñu ciy naan, Mu jëmatoon garab.
Waaw, ma ngoog. Jeex na.
Wala doom ji baax.
Yooyu yëpp day def tawassul jëm ci moom.
Day jëm ci moom.
Day jëm ci moom. Moo tax sañ ngaa dikk ñaanal nii kii tëdd fi ba noppi, bu dee nit ku wàllu yi wala noonu, ba noppi ñaan ci barkeem suñu borom defal la nangam. Loolu sañees na ko. Dana leer ci kanam. Kon dagan na dem ci wàllu yu ñaan ci barkeem, Yàlla may la wërsëg, comme ni taalibe yi def, saafara sa jàngoro ak lu mel noonu. Am na ci beneen boo xam ne dagal na, muy tawassul boo xam ne dafa def ci ab yonant, maanaam ci wàlliyu. Lu mel ne nga ne allahumma inni as'aluka bi hubbi li nabiyyika wa atbaa'i lahu wa bi hubbi li awliyaika an tu'tini kaza. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci bëgg gi ma bëgg sa yonant bi ak topp gi ma ko topp, waaye ak bëgg gi ma bëgg sa wàllu yi, nga ñaan nga may ma ci sa barkab yonant bi ak wàllu bi nangam ak nangam. Tawassul googu dagan na. Tawassul bil amali saalihati mi dagan na. Boo jàngee alquran, ñett ñi du asaabul xaar ñu duggoon ci xunt mi, kenn ko ci nekk ba doj wa duggee ci ñoom, a mënuñoo génn. Kenn ku ci nekk jëf joo mës a jëf ci nga def tawassul ba Yàlla ubbi doj wa, ñu daal di génn ci doj wa. Beneen bi ma lay wax mooy yonte Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam, bi ko Yàlla di jéggal bi mu lekkee ci garab gi, booba su borom bindagu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci moom Aadama su borom bind na ko te bind ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Aadama dafa jekk-jekk xool aras, gis benn alliwa boo xam ne Yàllaa ngi ci bind laa ilaha illallah, teg ca Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Aadama daal di wax ne allahuma rabbi asaluka bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ila xafarta lii. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jéggal ma. Su borom ne ko fa qaala rabbi ya rabbi innaka lama xalaqtani fa su borom ne ko kayfa arafta Muhammad walam axluqu? Yow Aadama, noo xamee Muhammad ci man bindaguma Muhammad? Aadama ne ko ya rabbi innaka lama xalaqtani bi yadika wa nafaxta fiya min ruuxika rafatu rasi. Bi ma bindee jël ruu def ko ci man, damaa yëkkat sama bopp. Bi ma yëkkat sama bopp nag, damaa gis ci ron aras ñu benn ale boo nga xam ne ñu ngi ci bind laa ilaha illallah, teg ci Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ma xam ne yow saw tur, yow suñu borom, soo ko bindee, koo toftal ca moom, ku la ñaan ca barke kookee nga may ko li mu bëgg. Su borom ne ko sadaqta ya Adama, wax nga dëgg. Innaka la ahabbul xalq ilayya, mboolem ñi ma bind yëpp moom moo ma ci gënal. Kon wa in sa'altani bi aqihi faqad xafartu lak lawlaa Muhammad maa xalaqtu ko. Kon ginnaaw ñaan nga ma ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon jéggal naa la say bàkkaar lekk nga lekkoon ci garab gi, ndax bu du woon moom du ma la bind. Hadis boobu alxaakimu sahih isnaad say imaamu Tabraani.
Moo ko solo. Moo lay xamal ne kon ci aadama bi ko suñu borom di jéggal, kon léegi lekk ci garab gi la defoon, waaye ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko jéggale. Ca booba Ganeegul jamono.
ganeegul jamono. Tey mbindeef la.
Te mbindeef la. Alquran wax ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasul la wajadullaha tawwaban rahiman. Yéen jullit yi, su ngeen defee benn bàkkaar, tooñ seen borom, lu waral pourquoi ñoom buñ ñëwee duñ jéggu, duñ def direct seen borom di jéggulul? Dañuy dikk ci yonte bi ne ko jéggalul ñu Yàlla. Yonente bi daal leen di jéggalul Yàlla, su borom daal leen di jéggal. Loolu moo lay xamal ne comme tawassul mooy wasila, muy baatub sëriñ, lu lislaam nangu la. Boo demee ci beneen aaya, wattabi sabila man anaaba ilay, diggante yonte Yàlla Moussa
Waaw.
ak yonte Yàlla Moussa ak yonte Yàlla ak kii nu mu tuddati, Hakim boobu, Luqmaan. Du Luqmaan sax, yonte Yàlla Moussa la ak ki naan ci maawul xayaat, Xudar. Yonte Yàlla Moussa ak Xudar. Gis ngeen lan doon jàngale ci alquran: boo àndee ak man bu ma laaj, loo gis ma def ko na nga bàyyi loolu. Ban demee ba mu tàmbali koo laaj, mu tegtal ko lam ko doon def lépp, ci la ko nag fii la may teqali ko yow. Kon baatub sëriñ lu dagan la ci lislaam. Buñ jàngatee tomb ji yépp, danañ sukkandiku ne nii murid yi def, ndax al bayaatu riwaan ca garab ga ba su borom wàcce alquran ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, inna alladina ba mu ne inna alladina yubayyi'unaka innamaa yubayyi'una Allah, yow Muhammad ñi jaayante yow su borom la jaayanteel. Saxaaba yi daal di tàmbalee jaayante, kenn ku ci jaayanteeg moom, boobee la ak jaayante juddu. Loolu mooy lislaam, loolu mooy yoonu murid. Suñ ko su anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Léegi nag jaayante googu ñu jaayante woon nag mooy lii ñuy nga xam ne mooy mun def baatu tawassul. Tawassul mooy gis koo xam ne daf laa gën a jege Yàlla, dégg nga, wala mu gën laa am daraja suñu Borom subhanahu wa taala, nga dikk jaayanteeg moom. Loolu mooy tawassul. Moo waral saxaaba yi bu masaan def bàkkaar, du au lieu que ñuy jéggulu seen bopp, dañuy dikk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko jéggulu ñu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di daal jéggulu Yàlla, suñu Borom jéggulu leen. Moo waral mooy walaw annahum iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu la wajadullaha tawwaaban rahima. Kon loolu bokk na ci xeet tawassulaat yooyu.
Waaw, jërëjëf imam, ñu lay dellu di gërëm bu baax ci leeral yu am solo yooyu. Day firndeel rek xeeti tawasul yi nga waxoon ne am nga muy ci turu Yàlla wala ci jëmm, moo xam muy nitu Yàlla wala waliw wala koo xamante ne bi suñ borom moo ñu ko jox, ku ci mel ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne sax da ngay maanaam jaaruwaay la boo xam nit ki da ciy jaar ngir gën a jege suñ borom. Ndax sama classe yi nga xamante ne bi sori nañu, war nañoo mën a dem ci koo xam ne am nañu yaakaar ci moom, ci ak sellalam, ci ak gëmum suñ borom ak léppam, ñu jokk ci moom ngir mu teel leen a yeggale ci suñ borom. Turu Yàlla yooyu ni mu doon yeggale ci suñu borom, lenn ci mbindum Serigne Touba mi sax boo gisee tuwassilu aqlaami ilallaahi haabidan bilaa xalwatin wallaahu abxaaka ma ax na, yaakaar naa mi ngi ci li yan xaada. Waaw, nga xam ne loolu Serigne Touba moo ko waxal boppam. Waaye nag ñu dikk nag ci li nga xamante ni moom bëgg nañ nga faram-fàcce ko, muy àtte bi, àtteb tawasul, moo xam jëm ci yonent yi wala saalihiina yi, gaa yu baax yi nga xamante ne bi daal ay way dëggal lañu jëm ci suñ borom, wala ay way sellal, wala ñuy suñ borom jagleel la ak mbaax.
Waaw, xukma bi am na lu ma junjoon ci bi ñu tàmbali léegi nii. Ñii dañ na dagan na, ñii ne daganut, ñii ne am na wuute. Waaye dagan na ci ab jullit mu ñaan ci barkeb diw. Dagan na ci ab jullit mu wut ab sëriñ bu mu sukk jébbalu. Soo gisee ñi nga xam ne ñoo koy dàq, lan lay incarné seen bopp la jëm. Ñoom am nañ ay rais, ay njiit.
Waaw, wér na.
Raisul jamaa. Am nan ay kuréel yoo xam ne am nañ ay président. Am nan ay jamaat. Même boo déggee ñu ne jamaat Ibadu Rahman, am nan raisul jamaa, njiit ki jiite mbir ma. Nga xam ne kàddoom moom ñun ñëpp moom la déglu kàddoom. Ay président yu mel noonu. Kon loolu moo lay xamal ne ñoom ñi koy dàq danoo xamul, danoo jëlul baat bi man koo toj ci madd yéen bi ñu nekk rek.
Wala sax ñu def lu leen arrangé rek.
Waaw.
Dañ ko xam sax lu bëree bëri.
Ma ngoog. Waaw, kon li ma gëm mooy nan bàyyi xel ne ñoom nan bàyyi xel ne buñ jël baatu wasila bañ ko firee nit. Ñoom liñ koy li tax ñu di ko dàq mooy dañuy wax ne nit mënalul moroom ma dara ëllëg. Loolu ak juum la. Te su borom wax ne yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim.
Sëriñ Abdou Lahad Mbacke wax na ko.
Waaw.
Faram-fàcceel nañu ko.
Ma ngoog, yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim, nit ku ci nekk ci sa kilifa ci lan lay atte. Kon ñu bàyyi xel na kon xukma bi nga xam ne moo ci nekk muy jokkale sa bopp sa diggante ak sa borom kaneen.
Dagan na ci lislaam. Te Sëñ Tuubaa bi mu dikkee jamono bi muy li ñu bëgg-bëgg suñu borom subhaanahu wa taala, bi mu nee bëreet nar a dem ca suñu borom, suñu borom dafa am lu mu ko wax. Lu mu ko wax? Dana ko: Ahmadou Bamba, am nga seel booy jaar ba egsi ci man, waaye du da ngay jekk-jekk rek ñëw ci man. Mu ne ko ban seel la? Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ala Muhammad.
Aywa, wa xaadali muhammadin li samadi, dalani Yàllaahu ala xayri wala wa xaadali xayra wala lisri wala. Kon mooy seel bi. Moo lay xamal ne kon nit ki munta ñàkk yoon wu mu war a jaar pour mën a egg ci fa mu jëm. Bu ñu ko doxal ci àdduna bii, bépp réew mooy dem rek, am na fa mën a yoonu fa jëm. Kon tawassul, xukma bi mooy dagan na nga def tawassul ci yonent, dagan na nga def tawassul ci waliyu, ndax innal mutawassila bin nabii wal wali mu'tarifun bi muqta tawassulihi, innal mu'ti wal maani huwa Allahu. Doona wax ne tawassul ci yonent wala ci ab waliyu luñ xam la, luñ fi fekkoon la. Li ko waral mooy Yàlla mooy joxe, mooy xañ. Yàlla mooy joxe, mooy xañ. Waaye am na ñum rus ñoo xam ne ku ñaan sa barke, seen barke, mu su borom may loolu. Ñu ne innal waliya lu ñu ne kon lan moo waral, kon lan moo waral nit di def tawassul ci ab waliyu wala muy di koy def ci ab yonent? Lu ko waral? Ñu ne kon innal waliya aw nabiya aqrabu ilallahi minni wala wa indahu indallahi jaahun wa xurmatun wa dalika xaqun la nizaa fii. Ñu ne yonent bi wala waliyu bi, jege gën a jege gi mu gën a jege nit ki ngay dikk ci tawassul suñu borom, moo loolu moo ko waral. Gën a jege gi moo ko waral. Kon loolu ñu ne kon loolu moo waral nit di ñëw ci nit def tawassul ci moom. Ñoo gis benn xadis boo xam ne Nisaa yi moo ko génne ci Sunan ak Tirmisi yi, muy xadis boo xam ne xadis saxiix la. Ñu ne benn gumba dafa dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko: yaa rasulallah, inni asabtu fi basari, man damaa gumba, fad'ullaha lii, damaa bëgg nga ñaan Yàlla ma xoole. Yonent bi ne ko teeji la Yàlla teg mu neex la. Mu ne ko gumba li muy neex neex gisama ko dàqal. Li ma bëgg nag mooy yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ñaan ci sa borom subhanahu wa taala mu may ay bët ma xoole. Yonent bi ne ko demal jàpp, tawadda, demal jàpp, wa salli rakkaatayni, nga julli ñaar rakka, su ma xul topp nga wax. Waaye gumba ga dem jàpp, julli ñaar rakka, dikk toog ci yonent bi. Gumba gi waxut de, yonent bi mu naan ko waxal. Qul allahuma. Gumba gi ne allahuma inni. Bu yonent bi waxee inni, mu ne inni asaluka, asaluka wa tawajjahu ilayka, mu ne wa tawajjahu ilayka bi nabiyika Muhammad. Yonent bee koy sax ne ko neel yow gumba gi, neel Yàlla maa ngi lay ñaan di jublu ci sa yonent bii di wax ak yow, yaa Muhammad, inni astasiu bika fi raddi basari. Yonent bi ne ko waxal allahuma safiu fii fiya. Gumba gi ne allahuma safiu fiya. Wa xaala fa in kaana laka xaajatun fa mislu zalika. Bi mu waxee loolu rek, Yàlla daal di jékki-jékki rek, yonent bi ne ko raayal say bët, mu raay, gumba gi daal di jékki-jékki xoolee. Te yonent bi moo ko doon sa baat yi muy wax. Kon loolu tawassul la boo xam ne dagan na ci ab yonent.
Ba noppi ngay xool foofu day wane daraja yonent bi Màggaayam ni suñ borom waxee wala xadd karam naa ba ku ma bind doomu aadama ci gënal ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam, ma ngoog. Ok.
Waaye tamit noonu muy ñaane moom ci darajaam jëmale ko ci suñ borom.
Léegi kon tawassul bil anbiya awliya yi, léegi nag ñu ne kon anwaa an yaxtalifu alxukmu bi ixtilaafiha wa bayaanu salika aw awalan an yatluba min annabi sallallahu alayhi wa sallam aw wali fi ayaatihi. Moo xam ci ak dundam la, moo xam ci ak faatoom la. Xadis boo xam Ibnu Maalik moo ko solo, nee na jamono yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallam da doon xutba bisub àjjuma. Benn arab yi, arab ci arab mooy kaw kaw, daa na ko halakal maal wa jaa al iyaal fadu Allah lana, alal ji sànku na, nit ñi xiif nan, ñaanal Yàlla taw bi wàcc. Yonent bi fi mu toog ci minbar bi di xutba, yëkkati ñaari loxoom mu jëm asamaan di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala. Laata muy wàcc minbar bi rek, Yàlla ji tàmbali na xiin di taw. Ba moom ci boppam wax nañ ne boobee dafa tooy. Kon taw ba dem ba bis ba delsi, mu dikkaat, ñu dikkaat ci yonent bi sax ko ñaanal suñu borom, suñu borom daa di féewtaat taw ba. Kon loolu moo lay xamal ne tawassul ci ab yonent, loolu ci la bokk. Beneen bi ci des mooy bu dee atawassul bil aw bi saalihiina, mooy gaañu baax ñi.
Tawassul bi saalihiina moom la Sëñ Tuubaa ñaan ci xasida gii muy Tuhfatul Mutadari bi ma doon wax. Boo ci demee, mbooleem gaa ñu baax ñii nga gis Sëñ Tuubaa doon ci def tawassul. Bi hurmati sadiqi wal faaruqi julliya bil iqlaasi wa tawfiqi bi yaqi usmaani aqi nuurayni wa bi ali waladi subtayni habliya fi dunya ma uxra anul walil masaya. Nga xam ne kenn ku ci nekk dafay def ci ñoom tawassul. Bi xaqi talxata wa bi zubayrin wa xaqi saadi najjini min dayrin wa bi saidin wa am naofi najjini min kul ma aqaafu min fitanin wa bi ubaydata ujlub maa yufid ila jëne wak fi anni maa yubid. Boo ko seetee xasida gi def na tawassul ci al asratu mubasharata bil janna, def na tawassul ci ulu asmi, def na ci tawassul ci Malik, Shafi, Abu Anbal, Abu Hanifa, def na tawassul ci Fatimatu, Zeynabu, Roqayatu, Umu Kalsom. Ñoo ñëpp yo Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu def ci ñoom tawassul.
Boo demee ci sindi di sax lu mel noonu tamit da nga koy gis ak Xasida yu bëri yoo
Ok. Waaw, moo lay xamal ne kon, moo lay xamal ne tawassul bil awliyaa yi asaalihiina yi, loolu lépp lislaam doo ko fa indi woon, muy lu dagal ñu fekkoon ko fi. Kon loolu moo lay xamal ne na ko Cheikh Mamadou Fadil Mbàkke defe woon yoon am Seydina Omar ibn Xattaab defoon ko ci Abbas, dagan na ci nit mu ñaan ci barkeb diw, dagan na ci nit it mu jébbulu ci nit àddina ak àllaaxira.
Waaw. Jërëjëf sëñ Cheikh Abdou. Léegi nag poñ bi nga xam ne moom lañ koy tëjee, gannaaw bu ñu dégloo jàngat yu am solo yi, noonu nga ko waxee, dagan na ci nit mu dem jokk ci doomu aadama koo xam ne suñu borom moo ko sàkk, mu xam ne kii kat moo gën a jege Yàlla, suñu borom am na lu mu def ci moom, mu nangul ko, topp ci moom, mu di ko won yoon ba dimbali ko tey ak ëllëg. Muy lu am solo. Waaye nag mbirum barkeelu, da ngay dégg sax ñiy dingat ak di kii lu mel noonu, dañ ciy xuus yenn saay di dingat mbirum barkeelu, barab yoo xamante ni bi xëy na waa ju baax dafa jaaroon, ñu yaakaar fa barke dem di ko fa sàkku, wala jumtuwaay yoo xamante ni bii ku baax daana ko jëfandikoo. Lu jëm ci mbirum barkeelu daal mën nañ ko wax ci fànn yu bëree bëri. Baat boobu xam naa moom la ñuy tëjee jataay bi.
Waaw kay, xam nga mbirum barkeelu ñi koy diingat, buñ jàngoon histoire duñ ko diingat. Damay tàmbali ci Fatimatu bintu yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan na ci bidon, mu jël dagg ca bidon ba denc. Ku tawat mu xooj ko ci ndox jox la nga naan, tawat ja daal di wér. Tawat ja daal di wér. Sëñ bala maa jàll, sëñ Daam Abdourahman mii, bi sëñ Tubaa jógee ci géej gi, bi mu ñibbisee, der bi sëñ Tubaa yoroon, nga xam ne mooy der bi mu jullee woon ci géej gi, këll ba mu daa jàppe, kayil ba mu daa jàng alxuraan, kurus ga sëñ Tubaa yoroon, ba mu dikkee sëñ Daam Abdourahman loolu la ko jox. Sëñ Daam Abdourahman la ko jox. Ba mu ko koy jox, ndax bi ko tubaab yi dikkee di ko jàpp si, dafa laaj ñëpp, ñu bari seen xalaat. Ba mu dikkee laaj sëñ Daam Abdourahman, sëñ Daam na ko: ndigal lu la sa borom jox, man awma lu ma cay wax. Man li ma digal laa fas yéene def, waaye la sa borom digal moom mu du ma ci wax. Ba mu ñibbisee mbégte moom moo tax sëñ Tuubaa jox ko der ba, jox ko këll ba, jox ko kurus ga, jox ko kaamil ba. Koro bi sëñ Daam Abdourahman nelawee, këll ba ak der ba dañ koo dencaale.
Est-ce que
Koro ba ñu koy miras, soxna Musi dafa wax ne moom ay doomam du doon du doon. Boobu moom dong moo xam fa kurus ga ne ak kaamil ba. Moom mu bàyyee noonu yëpp ay doom ba ne ay doomam du doon, moom du doon. Daal gisal nag kan jël ay bagage, ndax fi mu toll nit dana faatu jël deru yii rek defar la ko. Sëñ Tuubaa der ba nga xam ne moom la def woon mbiix ci géej gi, moom lañ jël mu jox ko muy lu am solo. Bu ñu xoolee tamit ci histoire l'islam, Seydina Abubakar Sadiq, mboolem fu mas a dox ñu ne Yonent bi saa mas naa julli fii, dana fa julli ñaar rakka ba noppi defar barab ba, muy xaaru xarra, muy fañaan ak fañaan, wala fa yoo xam ne Yonent bi saa sama def na fa i'tikaaf, dana fa dem barkeelu fa defa loolu. Beneen bi ci des, Seydina Umar Xattaab bi mu dem, bi mu dikkee Makkatal Mukarram ci Hajaratu Aswad, bi muy aj beegsi ci moom, daa jàkkaarloog alxajarul aswad ne ko: yow mii aw doj nga, bu ma gisul woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg la loxo wala mu raay wala mu fóon la, du ma la laal, ndax yaa doj yi doo nga yem.
Est-ce que
Daan na kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg gi mu la tegoon loxo ak fóon gi mu la fóon moo waral may barkeelu ci yow, waaye kon du ma la laal. Xoolal loolu. Nga gis na tamit wàllum barkeelu, dañuy wax ne alxutbu Abdullahi bun Abi Bakril ayit dafa wax ne: siyaabul awliya malaamasatun li badanihim wa badanuhum malaamisun li ruuhihim wa ruuhum inda maliki muqtadar fa yatabarraku bi siyaabihim. Daa wax ne yére wàllu yi.
Yi nga xam nañ koo sol ba mu saf sap seen yaram. Seen yaram yi nga xam ne dafa joñonteeg seen ruu ba seen ruu saf sap ak Yàlla. Nee na barkeelu ci seen yére yooyu ak seen jëmm yooyu, nee na lu dagan la.
Est-ce que.
Moom mi wax lii, bi doom ji faatoo, Abubakar bin Abdullahi mii, danoo gis be moom bi mu faatoo, danoo gis benn kees. Bi kees gi bi ñu ko gisee, ndeke Abubakar bin Abdullahi mii yoroon na benn kees boo xam ne kees bu mag la, nga xam ne ay darahim yu bari moo ci nekk. Mu ubbi kees ga, gisaat geneen kees goo xam ne benn mbaxanaa ca ne. Ñii ne aw dàll la ca ne. Ña ngi ko xeñal parfum ba mu xeñ xunn. Bind ci haasihi niaalu seyxina al waliyi Saad ibnu Ali. Lii mooy dallu sunu sëriñ bi nga xam ne aw wali bu ñu wax Saad ibnu Ali. Mu jël loola ñu def ko ci benn kees boobu di ko barkeeloo. Kon loolu dagan na ci lislaam. Tabakkul bil isaar mooy li nga xam ne dañ koy def isaar. Kaab ibnu Suhayr yatabarraku bihim summa staraha Muawiya min awlaadi bi salaasin alfa dirahim walam tasal xulfa yatabarraku minha. Mooy benn mbubb boo xam ne burdatu boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko moomoon, mbubb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñu wax Kaab ibnu Suhayr daa ci barkeeloo. Bi nga xam ne dem na ba faatu, Muawiya moo jël, moo dem jënd mbubb ma ci ay doomam. Ñetti 30,000 dirham. Di ko barkeeloo. Bi fi Muawiya jógee, xulafaa yi nekk ci gannaawam jël mbubb moomee di ko barkeeloo. Yonent bi sax mas naa gàjju. Gàjju. Deret ji génn. Mu jox ko benn waay ne ko dama tuuri ko. Waa ji dem ba ci gis surtout yonent bi mu naan deret ja. Looloo gën a garaaw. Mu di ko yonent bi sax laa la sarat ndax danga lay ko naan? Mu ne ko naam. Mu ne ko toskare ñeel na bawoo li bawoo ci yow ak ñi mun defi jëm ci yow. Ndax xam na ko deret yonent bi sax ku mu nekk ci yow, comme na benn comportement bañ boo mën a yor bu boobu. Seetal loolu. Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, njàppit mi mu daa jàppee, mag ñi dañ ko daa jël di ko barkeloo. Di jël suuf si di ko barkeloo. Kon loola lu fi lislaam santaane la woon. Xaalid ibnul Walid, kawar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne amoon na ko. Boppam bu masaane metti day jël benn kawar roof ci mbaxana mi sol, bopp bi daal di wér. Saaraatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loola yonent yi daan ko defe. Imaamu Shafii mi ak Ahmad ibn Hanbal am na benn xisa bu gudd bu am ci ñoom. Ndax xam nga damay wax ne boo demee ci den téere mu wax kitaabul madxal, Aba Muhammad nee na danoo amoon benn jigéen boo xam ne jigéen gu tedd la woon. Jigéen goo xam ne am na ñu ne musrafa la sax la woon. Ku mënoon a yàq la woon, ñii ne ku baaxoon la woon. Waaye jigéen nga daal melokaanam kenn xam ngoonum toll. Jigéen gi dafa faatu. Bi mu faatoo ban denc ko. Biñ ko dencee benn wàllu yu tëdd guddi. Gis ndaw si mu ne ci ay xéewal te ndaw si ci ñu way sàggan ñi la bokkoon. Wàllu bi ne ko yow nan nga amee maqaamam daraja ju mag gi nga amee ci barsàq? Ndaw si ne ko koroog bi ma faatoo ñu may jullee, dafa am benn téyeer bu nekkoon sama suñ koñ. Téyeer bi mbubb mu soloon mbubbum Baay Faal li mu soloon. Benn morsa nga xam ne ci morsa mbubbum wàllu la jóge. Ban ma jullee mu ànd ca jullee ga. Su borom jéggal ma samay bàkkaar ci barka morsa mbubb mooma. Xoolal loolu. Morsa mbubb ma waaj a soloon. Ci la ko Yàlla jéggal bàkkaaram moom ndaw si ba tabal ko àjjana. Ci morsa mbubb moo xam ne ma ngi ci woon. Kon loola moo lay xamal ne barke lu am solo la ci lislaam. Xoolal, Cheikh Zur dafa wax ci benn taxeem ne nee na lislaam dafa am ruu.
Waaw.
Ne ruug lislaam mooy bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg gaañu baax yi, bëgg alaaxira. Daa am benn waay ma sa faatu ci buntu baawul meex la. Buntu ñu di ko ñu defar ko di ko denc. Bi ñu koy defaree di ko denc. Bi ñu koy denc ba gas pax mi ba teg ko di ko jullee. Bi ñu koy dugal ci pax mi, néew bi jekk-jekk na baj baj daal di jóg. Ñu koy suul bëgg a daw. Ne daan na faatuwul, faatuwul. Mu ne leen inni mittu, inni mittu, faatu naa, faatu naa. Ñu ne ko kon la bëgg a def nii? Mu ne rajaatu li ubashirukum wa uhaddisukum anfa ma indana. Damaa jël si waat àdduna, bégal leen, wax leen li gën fii ba ngeen maa suul. Ñi koy rob ñëpp na tekk di ko déglu. Waaja néew ba jekk-jekk na bëgg gaañu baax ñi.
Est-ce que
Ak wàllu yu baax yi di leen liggéeyal moo gën fii ngeen may waaj a def. Daal jekk-jekk faatu wax ñu defar ko ñu war koy daal di suul. Seetal loolu.
Moo tax waykat boobu ne innal mahabbata li rahmaani askarani fa hal raaytu muhibban xayra sukraani. Kon ci gàttal rek, bu ñu ko doon tënk rek, loolu lépp xeeti barkele yoo xam ne l'islam dago ne. Sëñ Abdou Mbàkke bërëm dër bii, xam nga lu mu daa wax? Nee na barkeelu de mooy nga indi lu màggat, nga indi lu yees, ñu jox la lu màggat.
Est-ce que
Nee boo di bëggee barkeelu ci doomu aadama, comme tey jii ma dikk naa sëñ Mor joxaane ne ko damaa bëgg a barkeel sa mbubb mi, damaa war a xotti mbubb mu yees, dikk ne la sëñ Mor am mii, nga jël mel na maam barkeelu. Sëñ Mbàkke borom dër bi ñee na barkeelu mooy indi lu màggat ñu jox la lu yees, indi lu yees ñu jox la lu màggat. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yaakaar naa lii moom al imam, waxtaan wu am solo la woo xamante ne bi leeral na lu bëree bëree bëri, rawatina ñi nga xamante ni dañ leen di faral di dégg, xëy na ak réer moo leen ci dugal, ñenn ñi itam dingat moo leen ci dugal. Ndax itam Yàlla suñ borom mi nga xamante ni moo sàkk ñëpp sax, nga xam ne kenn nattalul kàttanam ak mën-mënam ak léppam, gannaaw boobu ñu sàkkee ba noppi, am na sax ñoo xamante ne bi dañ koy sikki sàkka, rawatina nag gaañu baax ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy suñuy wasila tey ak ëllëg. Ñuy gërëm nag niñ ko waxee woon Serigne Cheikh Abdou Diop mi, di rafetlu itam waxtaan wi ak fa mu bokk, niñ ko waxee woon. Ay maamam yëpp a liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, waaye moom itam mu fexe rek nekk ca loola. Di gërëm nag Serigne Thierno Faye, Serigne Mouhamadou Lamine Touré, Serigne Souhaïbou Mar, ñi ko faral di waxee saa su ne, Serigne Cheikh Amadou Mbacké itam ci lépp loo xamante ni bi ay jumtuwaay la ngir leeral njàngaleem Serigne Touba, leeral lislaam, leeral diine, te lépp mooy lenn li rek. Ñu leen di dig daje kon ëllëg ci beneen jataay. Danañ àndaat ak imam mi sax ci jataay yoo xamante ne bi lépp rek day firi ci wàllu njàngale, wàllu dundalaat murit gi, dundalaat diine, lépp rek kon génnul liggéey bi. Di leen dig daje ëllëg ci beneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.